Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. Yal na Yàlla làmbale leen nuyoo bi ci li nuyoo bi làmboo, muy jàmm ak barke ak yërmande. Di dellusiwaat di sof li ma sosoon ak yow démb rekk ci waxtu wi ci israawu geeg miraaj gi. Waxoon naa la ne ba muy dem buraaq la yéeg. Al buraaq nag mustaqun min al barqi, di daxaba joo xam ne fasa ko ëpp, waaye moom moo ëpp mbaam. Boroom xam-xam yi jame ne waaw, lan moo tax warluñ ko woon fas, lan moo tax warul mbaam? Ñu ne ñaari xikmatu moo tax waru ko. Bu waroon fas dañuy foog ne day xare ji, ndax ñaareel fas xare la gën a baaxoo. Bu waroon mbaam, mbaam dafa xeebu, mooy li gën a xeebu ci juri kër yi, ànd ak la mooy xeebu yépp nag ci juri kër gi la bokk. Moo tax nag moom mu mujj war bax la. Bax la boobu mu wax mu waroon, soo yoree caméra dinaa la ko fotol. Bokkut ak bax la yi nga xam. Bax la ba daal maanaam xar-xaramam ba di lex ya dafa niroog lexi nit. Boo gisee lexi nit rek gis nga lexi bax la ba yonentu ba waroon. Tànkam ya dafa niroog tànki gëléem. Boo gisee tànki gëléem rek gis nga tànki bax la bi yonentu bi waroon. Séqam ma nag moom dafa niroog séqam fas. Mu nekk teg gañ ko tegaloon nag tegu wurus, wurus la wu weex. Mu amoon ñaari tegeekaay, mooy booy yéeg escalier boobu ngay teg, ñaari teg ngay teg door a xegg ca kawam. Ñaari teg yooya nag yëpp ñu ngi ko liggéey ci wurusu zabarjat boo xam ne dafa axdar. Boobu ci lañ ko liggéeyee. Daxaba jooja laxabam nga yaqutul ahmar la, ma ngay melxati di leer. Lii ma wax portele bi boo ci bëggee xam bu gën a feeñ, man naa man dama laa porteleel daaba ji rek génnee bopp ba ak tànk ya, waaye wanuma la gannaaw ga ak leen li ci aju. Demal ci téere bu ñu tuddee Insaanul Uyun, dana la gën a porteleel daaba jooju Sayyiduna Muhammad waroon bi muy maanaam defi israawu. Léegi nag werante xam ndax yonentu bi moom ba mu yéegee ci daaba ji mook Jibril ñoo ca supporté wante. Boroom xam-xam yi ñaari wax, ñu ne ak kay ñoom ñaara ca warandoor. Ñi gën a bëri nag dañ ne Jibril daar warut ca, moom yonentu bi moom kenn dong moo ca war. Moo tax mu ne ko wàccal, bam ci bañ ba dara desul wàcc daf ne ko wàccal. Moo tax daal kon kenn mësu caa war. Lam yarkabil buraqa ahadun qablahu. Loolu la Nawawi yu gëm. Ba tey tamit Ibnu Dixyata loolu la gëm. Kenn yéegut ca, kenn mësu caa yéeg tamit, moom kenn dong moo ca mës a yéeg. Kon wax jooju mooy wax ji gën a wér. Boo demee ca Saaxibul Muntaqa loolu la gëm, mu ne Jibril yéegut ca woon, ndax daxaba gi dañ ko jagleel ngir ak tedd nga ak tukkeem bile.
Mu yéeg ca, waaye duhutoon luñ jagle leen keneen mu war caa yéeg. Su ko defee nag suñ xegg rek, yonentu bi ne ko wàccal. Jibril ne ko kon wàccal. Ba mu àndeeg moom, waxoon naa la, romboon nañ yonentu Yàlla Musa muy julli foofa, yonentu bi wàcc na fa. Ba ñu yeggee Madiyana, muy suusoo xam ne suusu rafet la, foofa wàcc na fa. Mu laaj Jibril, yonentu bi, Jibril laaj ko ne ko ndax xam nga ay na Madiyanu Musa? Musa amoon doom ñu tuddee Madiyana. Mu ne ko ndax xam nga moom moomu fu mu nekk ak lan la? Mu ne ko déedéet. Ba mu wàccee mu ne ko fii la nekk, fii mooy palaasam bi. Mu continué dem, fu mu wàcc nag ñaareel dana fa julli. Mu continué, passé na Madiyana googa, passé na yonentu Yàlla Muusa, dem na ba ca yonentu Yàlla Isa ca Baytul Lahmin. Ab dëkk la bu jàkkaarloog Baytul Muqaddas, fa la yonentu Yàlla Isa juddoo. Foofa tamit wàcc na fa, julli fa. Mu gis fa sax kuyel jinne lu ponkal, ma nga yëre benn jumab safara. Saa yoo xamee ne nii rek jumab safaraam booba ma ngi ko yore, su Jibril gestoo rek gis ko, moom tamit bu gestoo rek gis ko jumu safaraam ya. Ci la ko Jibril ne ko kaay ma jàngal la ay baat yoo xam ne soo ko waxee da nga mucc ci kuyel jinne léeg jumu safaraam bi mu yore di la jublu si. Mu ne ko baat ya yan la? Mu ne ko waxal ne a'udhu bi wajhillahi alkarimi wa bi kalimatillahi tammati laati laa yujaawisuhunna barrun wala fajirun min charri ma yansilu min asamaai wa min charri ma yaxruju fiha wa min illa taariqan yatruqu bi xayrin ya rahmaanu. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii ne maa ngi muslu ci jëmmi Yàlla ju màgg ja, di ko musloo ca baatam yu mat ya, baatam yu mat yi nga xam ne nit mënta baax a baax ba jéggi ko, nit mënta bona bon ba jéggi ko. Muy di muslu nag ci wépp xay wuy baxee ko ci asamaan di wàcc, wala wépp xay wuy baxee ko ci suuf di yéeg ci kaw, ci xayu lépp loo xam ne nii Yàlla bind na ko. Moo tax mu ne wa min sharri ma daraa fil ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min fitani layli wan nahaari wa min tawaariqi layli wan nahaari illa taariqan yatruqu bi xayrin ya rahmaanu. Lii daal la yonent bi ñaan. Su ko defee rek waaja seytaane booba di ifrit ba, jumab safara ba këppu ak moom fay. Su ko defee tamit kenn gisatut ko. Foofa continué na Jibril ba Yàlla wan ko ñii jihaat ci yoonu Yàlla, bu keroog yowmal qiyaamee seen fay na muy don. Yàlla da ko wan daal ay gaa yoo xam ne dañoo xam ab tool, moom daal bu ñu góobee léegi léegi mu sëqaat léegi léegi, ñu góobaat léegi léegi mu sëqaat léegi léegi. Loolu li suñ baykat yi buñ ko xamoon duñ wax dara. Luñ bay rek, lu ñu góob rek mu ñoraat ko ci saasa ca saasa. Mu laaj ko nag ne ko ñii ñan la? Mu ne ko mooy melow jihaadkat yi. Haulaai almujahiduna fi sabilillahi tudaafu lahumul xasanatu bi sab'i miati diafin wa ma anfaqu min xayrin fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Mu jàng loola. Kon ñay jihaad ci yoonu Yàlla ak ñay jihaad tamit di joxe seen alal, loo joxe léegi léegi Yàlla wutalaat na lu ko gën léegi ak lu ko xëpp léegi. Su ko defee kon nag moo tax Yàlla, yonentu baa ngi wax ne Yàlla am na ñaari malaaka yoo xam ne bët bu sedd nañu déggale doomu aadama yi. Ku ko dégg dégg na ko, ku ko déggul déggoo ko. Kenn ka dara du waxam ne yow Yàlla, képp kuy dundale Yàlla nga ko wutalal. Yow Yàlla, ki nay loxoom ba dagg ca conc la du joxe, Yàlla nga sànk te yàq li nga xam ne yore na ko. Su ko defee ñaari malaaka yi lu rekk la ñuy wax ba ngoon jot ñu continuer di ko wax. Su ko defee kon nag loolu lu jara am bàyyi xel la. Su ko allahumma aati munfiqan xalafan, allahumma aati mumsikan talafan. Lii mooy baat yoo xam ne ñoom saxoo nañ di ko wax heure bu nekk.
Kon lii daal Yàlla wan na ko yonantu bi, ñay jihaad ci seen bakkan ak ñay jihaad ci seen xalal, bu yowmal qiyaamee nay Yàlla di fulee seen mbir ya ci fulawaay yu bari yooya, ba tax Jibril wax ko noona. Ci noonu mu continuer rek la ko am ku ko xoo ci ndeyjooram, ne ko: "Hee yow yaa Muhammad, anzirni asaluka." Yow yonantu bi, xaar ma, muñal ma, ma laaj la. Yonantu bi tontu wut ko. Mu laaj Jibril ne ko: "Ko ma doon xoo di ma laaj pour mu may laaj ma tontu ko mooy kan?" Mu ne ko: "Haza daa'i yahud." Kii muy kuy xoote jëmee ci yoonu yahud. Wallahi amma innaka law ajabtahu la tawahadat ummatuka. Wallahi su fekkoon ne xuyu nga ko, sa xeet wi yëpp dañ soppeeku ay yahud. Ni si xeet wi li ci soppeeku ay siif ak nañ leen bëggee di leen roy, te nañuy watee seen sikkiñ yaak seen mustaas ya, nañ leen royee ca nañuy soloo, nañ leen royee ca nañuy waxee. Xam naa bu ko xuyu woon ba loola yokk, xaw ma fu ñu jëm ci àdduna bi. Kon kooku tontu wut ko, faale wut ko. Moo tax tamit loolu la ko wax. Su ko defee tamit li kon mu ne ko dañ nekk ñoom ñëpp di yahud, jàpp fi Tawreet, bàyyi fi Alquran. Waaye lim ci namm nag mooy li gën a bari ci sa xeet wi rek, waaye namu ci xeet wi yëpp. Mu continuer dem, am ku ko woo ci càmmooy. Wa naada munaadin an yasaarihi kazalika falam yujibhu. Am ku ko woo ci càmmooy, yonent bi huyuhut ko. Mu jigéen nag mu laaj Jibril ne ko: "Waaw, kii di ma woo kan la?" Mu ne ko: "Kii mooy koy xoote jëmee ci nasaraan. Amma innaka law ajabtahu la tanassarat ummatuka la tamassako bil injili." Su ko defee mu ne ko ñoom ñëpp dañ jàpp injil, bàyyi fi alquran, li ëpp ci ñoom nekk ay nasaraan, bàyyi fi alquran dem joppi linjiil. Yàlla wan na ko tamit, wuññil na ko melow àdduna. Ci misaal, mu gis jigéen goo xam ne gu huññi la ay xasaboom ya, dégg nga de, mu nekk koo xam ne am màgget la, ku wàññeeku ci lépp la, amul benn taar. Su ko defee nag Yàlla bind ko muy maanaam amul wenn xeet, anna nawal waaxida mina zinati, wenn xeet asi taar la am rek woo xam ne ma ngi say not xoli góor ña. Te moom daal ku ñàkk solo la, taxul rafetu dara dara dara, ñaaw lool. Mu ngi mel daal màgget muy xeesal la, ndax daal dañ ko wan màgget muy xeesal. Te nag yóbbu na xolu góor ñu bari. Ma ngay wax yonentu bi ne ko: "Xaar ma, ma laaj la." Moom màgget ma, yonentu bi faalewut ko. Mu laaj Jibril, mu ne ko: "Tilka dunya, ama innaka law ajabtaha laxtaarat ummatuka dunya alal axirati." Wallaay li la doon xoo muy màgget moom di tabaronk bi du dara lu dul àdduna. Boo ko wuyu woon rek, li ëpp sa xeet bi dañ topp àdduna, te li topp àdduna de xawma bu ko doolee ko atoon fu ñu jëm. Kon nag àdduna ngoog, màgget mu xeesal mu ay gaaf la. Jigéen nag bu xeesalee rafet ay gaaf, góor ñaay jeex rek, waaye moom du lamb. Ku ko takk dee tamit, dañuy wax ku ñëw day wax, dañuy wax rek takk ko dee, keneen ñëw dañuy wax rek takk ko dee. Kon àdduna ngoog, màgget la mu xeesal di jaayab taar, boole ko ay gaaf lool, ku ko takk dee, te ñu bari ne faw ñu takk ko. Moom nag nangu na may gu njëkk, waaye nangu wut may gu dëkk. Su ko defee nag moom tu xamul tur lam doon rek la tudd, njéeme la tudd rek, sant ba man nga caa nekk jéem a jéem ba sonn ba ba ko fi, faalewut kenn. Su ko defee kon nag àdduna ngoog, boo ko xuy jee mu won la gannaaw nga torox, boo ko wanee gannaaw fase ko ne ko duma la fay li, moom mu daw topp la, mook takki ndeera xem noo ko gën a dàqee nag gën a torox. Su ko defee kon nag màgget moom mu wan ko mooy dem, mooy màgget ga boo gisee mu wan ko, mu ne ko la paase woon mooy li paase ci àdduna, li des ki dund ak màgget mi mooy li des ci àdduna. Muy tekki ne li ñu dese moo gën a tuuti li paase. Kon yooyu yëpp romb na ko moom sallallahu alayhi wa sallama. Ba tey maanaam dana am beneen riwaaya buy wane ne romb na ab jànq, léeg-léeg mu tuddee ko ab jeeg, te loolu lépp ma ngi cay nammu àdduna rek. Dana tudd jànq, tudd jeeg, waaye lu ci mun di am daal, jànq la boo xam ne dafa xabu taar ci xeesal, sol maquillage wu bënn ki, wàccee ay xefam, pentiir kanamam gaag, Su emaay loxoom yaag baaraam ya fu dën ko, fekk loolu lépp taar la bu newut ca moom. Boo ko ca sàkkoo rek nag nga mujj torox. Moo tax kon moom li ñu paasee moo gën a bari liñ dese. Yonent bi daana wax ne Yàlla ba mu bindee Aadama booba àdduna màgget la ak nëtëxaayam ga ak waxambaaneem ga dem na. Kooku ma nga ca axbaar yi, boo demee da nga ko ci fekk ci yu bëree bëri ci wax yi gaa yi boroom xam-xam yi. Boo demee ci xayaatul xayawaan da nga ko ca fekk. Su ko defee nag kon tamit àdduna ngoog ak li ci aju. Mu ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallama foofu la rombee màgget ma ma la waxoon ci émission yële passé. Ma ngay dajale ay sayu mat rek di taxan, mënu koo yanu te ma ngay taxan di ca dolli. Mu laaj Jibril, mu ne ko mii ñooy sa xeet wi nga xam ne dañoo nangoon a xenu responsabilité ci sa xeet wi, di xenu ay kóllëre. Loo wax ñu ne mën nañ ko. Boo leen falee ñu ne ba nangam, député lañ soxla, maire lañ bëgg a doon, gouverneur lañ bëgg a doon, dañoo bëgg a doon maanaam président, dañoo bëgg a nekk nangam ak nangam. Te la ñuy laaj la ca xëpp duñ ko taxawee. Moo tax yonent daan wax ne ittaqul waawaat. Te loola junjoon naa la ko ci lu bëree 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 bëri. Loolu lépp gis na ko. Gis na ñoo xam ne tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuññil nañ ko melow ñay bàyyi julli ca yowmal qiyaam, nañ leen war a mbugalee ëllëg. Ña ngay riix te seen bopp ya lañ cay riix, te buñ ko ci riixee rek mu delloo si, mu delloo si waat. Buñ ko riixee rek bopp ya daanuwaat, del si waat, mu mel ni goudron bu ñu sotti ci seen kaw bopp ya, tàngal ko ba mu tàng jër, mu ñoree ko rek daal di ñëwaat. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayrahaa. Su ko defee nag mu laaj Jibril ne ko waaw, ñii luy ñori seen yaram wi te di ko indiwaat dara ci bopp yi, lu ko waral? Mu ne ko ñii mooy ñoo xam ne dañ daan sàgganee julli juróom yi, julli loo leen kenn mënu ko. Bu ëllëgee dañ leen di sotti luy ñori seen bopp yi, ñii mujj di torox. Xuñul nañ ko bàyyi ña am asakata duñ ko génnee. Commerçant yi déglu leen ko, ña ca caawa ga di mbokki pël yi déglu leen ko, ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ay promoteur di jaay ay terrain déglu leen ko, ñi nga xam ne tamit dañuy luye oto wala ñuy luye immeuble la cay ruusee ñu koy denc ba mat ren ba déwén déglu leen ko. Ñay boole nag luye ak jaay, yaa ngay jaay yaa ngay luye, su ko defee tamit déglu leen ko. Mu ne ñooña daal moom yonent bi gis na leen. Su ko defee sallallahu alayhi wa sallama moom ma ngi cay wax bañ leen xuññee seen mbir, ñoom bàyyikati asaka yi, ñu indil ko aw nit daal, seen ak jàkkaarle dafay mel ni ay mbolde la li leen di dóor. Bu ñu wanee gannaaw ñu leen dóori mbolde, ñiy daw. Am tamit ay gëléem ak ay gàtt yu leen di mbëkk. Suñ daanoo fële rek, fañ daanoo beneen mbëkk leen, ñu ñëwaat fañ déparé woon, ñooñu mbëkkaat leen. Ñiy lekk dariix di gàncax goo xam ne boo ko lekkee sa biir bi dafay ñoreeku. Nu ko defee tamit ñiy lekk ay dëkk ak sa xuum di garab googu nekk safara. Ba alquran wax ko sajaratun taxruju fi aslil jahimi. Loola lépp nag yonent bi laaj Jibril ne ko waaw, ñii seen melokaan métti na di, ñan la? Mu ne ko ñii de ci sa xeet wi lañ bokk, ñooy ñi nga xam ne daanuñ génnee asaka. Moo tax tey tamit asaka yañ waroon a génnee mi ngi leen di génnee. Xar yi mi ngi leen di mbëkk, nag yi ñu ngi leen di daan, garab goo kii tamit xaalis bañ amoon soppeeku nañ ko, tàngal ko def ko ay mbolde di leen ciy dóor. Su ko defee kon nag nañu bàyyi xel ci asaka yi. Képp ku denc 85 grammes ren ba déwén, su ko defee war nga caa génnee asaka. Soo ko jëlee da lay jox daanaka 1 million 200 boo ko weccee ko yu manqué tuuti. Boo ko amee ren ba déwén war nga cee génnee asaka. Loolu mooy tolloog nisaab bi. Boo amee ay xar ak i béy mu mat 40 génneel benn. Soo amee nag bu mat 30 génneel benn. Soo amee gëléem muy juróom génneel gàtt. Nga am 10 nga génnee ñaari gàtt. Nga am 15 ñetti gàtt, 20 ñeenti gàtt, 25 nag demeet nga door di génnee gëléem gi ñu tuddee bintu baxaat. Su ko defee kon yu yëpp ñi bàyyi ci xel di ko taxawee, waaye jël sa xalal ji di ko korkoral, doo ca lekk doo ca lele ba dee, ñu jël xalal ji di la ko lakkee nga dem safara, dara jëru ko. Asaka du dafa niru luy wàññi xalal, waaye da koy yokku.
Riba dafa niru lu yokk xalal waaye fa koy wàññi. Kon loola lépp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te di ko toppatoo, li ko mooy rek musiba am. Ba mu ci bàyyeekoo tamit war nañ ko imaasu njaalokat yi. Ñi nga xam ne dañuy njaaloo, andil nañ ko aw nit. Mu mel ni dafa nekk seen kanam aw yàpp wu ñor. Mu nekk ci biir kaw diir gi yàpp woo xam ne dafa xaaraan, di yàpp wu bon. Ñoom nag ñu commencé di lekk yàpp wu xaaraan wu bon woowa, bàyyi fii yàpp wu ñor wi. Mu ne ko waaw, ñi yàpp wi ñu lekk xasaw na di, boole ko togguñu ko, ñi koy lekk ni deret ji siit ci seen yaram, ci seen gémmañ gi. Yàpp wu ñor waa ngi nii, ñi bàyyi ko fi, lu ko waral? Mu ne ko ñii sa xeet wi lañ bokkoon, moo doon jigéen goo xamee ne nii sa soxna la, nekk ku la lew, nga bàyyi ko fi dem di njaaloog jabar joo jigéen goo xam ne lewut la. Yow jëkkër jaa ngi nii tamit, maanaam sa jëkkër lew na la, nga bàyyi ko fi dem di seeti geneen góor. Yow jëkkër gi tamit sa jabar jaa ngi la lew, nga bàyyi ko fi dem di seeti yeneen jigéen. Te loola bari lool, bàyyi fi seen jabar yi di njaaloo rek guddeeg bëccëg. Ñenn ñi nekk ci hôtel yeeg auberge yi, ñi nekk ci yeneen néeg yu kenn mënta xam, appartement yeeg la ca xew. Jigéen goo xam ne ma nga defaru ba mel ndam war a mel, jël appartement wu 300 000 naan da koy fay. Xam nga ne góor ña muy héberger rek ñoo koy fay. Ñiy njaalo topp seen bakkan yi. Boo ëllëgee yonent bi nee na dafa mel dañ leen tegal yàpp woo xam ne wu xaaraan la, ñu koy lekk, mu deret jay sottee ko, mu boole ko xasaw ga te duñ ko mën a ñàkk a lekk. Su ko defee bàyyi fi yàpp woo xam ne wu dagana dagan la. Te waxoon naa la démb mbugalam takk seen awra yeeg pax moomu ñu dugaloon leen mu xata xata xat, ñu leen di mbugal di leen dóor ay mbolde ci seeni awra yi. Loolu lépp maanaam lu jara bàyyi xel la, lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama romb na ko. Gannaaw loolu tamit sallallahu alayhi wa sallama won nañ ko imaasu ñi nga xam ne dañuy agressé di romb nit ñi, ku leen romb ñi àddula kalpe nga bañ ñi dal sa kaw dóor la. Loolu wan nañ ko ko. Mooy ñi nga xam ne dañuy dagg yoon di agressé, dañoo dikkal yonent bi ci ab bant boo xam ne lu fa romb rek, yére bu fa romb rek bant ba dagg la, lu fa romb rek bant ba dagg la. Moom daal amul lu ko ma traversé te du la dagg. Mu ne waaw, bant bi moom ñaw na di, lu fi romb lépp mi ngi koy dagg, lu ko waral? Mu ne ko haza masalu aqwamin min ummatika yaquduuna ala siraati aw ala tariqi fa yaqtaunahu wa tala wala taqudu bi kulli siratin tuiduuna. Mu ne ko nag kon gis nga ñi agressé nit ñi di dox ba bañ gaa yi jàll, boo rombee ñi jël la, jël li nga am, boo riposté ñi faat sa bakkan. Bu yowmal qiyaamee benn bant lañ leen di wan, moom la wan image ba, bu ñëwee mu leen di daggate rek. Nañ daan daggatee poosu nit ñi, di ko daggatee xal li jàmbur yi, di ko daggatee yoon yi bañ nit ñi jàll. Boo léegi noonu la ñuy daggatee seen jëmmu ya rek, daggate ka yeel yaag bopp yaag tànk ya jal ko, mu dekkiwaat léegi ñu daggatewaat. Façon daggate googu lañ leen di mbugalee. Kuy daggate yoon yi bu yowmal qiyaamee ñu daggate la. Agressé nag nit yi yonentu Yàlla Luut yi ñoo ko fi njëkkee, ñoo daan dem di dekk ci yoon yi di daggate nit ñi, ku romb ñu agressé la, comme niñ fi njëkkee woo góor jigéen ba alquran naan wala taqudu bi kulli siratin tuiduuna. Loolu ma ngi ca suratul Araf, ma ngi cay wane maanaam agressé gi ñu doon agressé nit ñi di def yëf yu bon yooya. Te damay wax toujours ne ku agressé rek ñu agressé waat la. Yonentu Yàlla Isa alayhi salaam, benn waaju bon mos na koo agressé benn mburu, waaye jiwut ko. Isa dafa toog ba ci kanam xelam daj lekk, mu jox waa ji ay dinaar ne ko demal nga dem ci dëkk bi jënd ñetti mburu. Waa ji lekk benn bi denc ko, lekk ko indi ñaar ya. Yonentu Yàlla Isa ne ko ana mburu ya? Mu ne ko ñaar rekk la. Mu ne ko tey ma wan la biddiwu bëccëg. Ñi dem fekk lu dee, ku dee, Isa dekkil ko. Foog ne waa ji dana wàcc, dana jommi. Mu ne ko ana mburu ya? Mu ne ko ñaar rekk la. Ñu doxaat romb benn dex. Yonentu Yàlla Isa traversel ko ko. Te tooyuñu, defuñu dara. Bañ yegg ci tefes ga mu won ko gannaaw, fo ne dana wàcc. Ana mburu ya? Mu ne ko ñaar rekk la. Ci lañ mujj dem nag ba yegg ci benn place di seen ab dëkk. Yonentu Yàlla Isa def la mu def rek, wurus wu bari feeñ fa. Bu doon léegi nga ne 30 millions la. Yonentu Yàlla Muusa nag ne ko ana mburu ya? Mu ne ko ñaar rekk la. Mu ne ko kon nañ séddoo, nañ ko def ñetti xaaj, benn man, benn yow, benn ki lekkoon mburu mi.
Waaja jooy ne ko man maa lekkoon mburu mi, kon jox ma ñaari cër yi. Yonentu Yàlla Isaa ne ko ku bon nga, lu ma la wan ci wàllu Yàlla taxul nga wàcce, xaalis dong moo la mën a wàccee. Te loolu bari na ci jamono ji de. Bu xaalis taxawee nga njaay sa ngor, bu xaalis taxawee nga fen, bu xaalis taxawee nga xas ko xasuwut, bu xaalis taxawee nga parparloo, bu xaalis mbaa daraja mbaa ndomba tànk taxawee, buñ la bawloo nga baw, buñ la noppiloo nga noppi, loolu lépp nit ku bon a koy def. Isaa ne ko gedd naa la, gedd naa sa xaalis bi, jëlal lépp jox naa la ko. Waaja kontaan ree, foo ne am na maanaam kaañ, waaye kaañ nga gaañ la koy jural. Fañ Isaa wan ko gannaaw tuuti rek, ñetti agresseur fekk ko fa, dóor ko ba mu dee, jël 30 millions yi. Ñoom tamit ñu ne comme am nañ xaalis, duñu fi nekk jënd ceeb wala ñuy jënd fondeeg lépp, dañuy jënd yàpp. Yónni kenn ne ko demal nga jënd yàpp ca dëkk ba. Xaalis ak fi nag seetal yàpp bu baax de. Waaja dem ba muy jënd xelam daj, mu ne teema caa def poson waay, ñoom ñi lekk ko dee, mu mën a jël 30 millions yu man kenn. Ñoom tamit ñu ne waaw, tee ñu bu ñëwee ñi rey ko bokk, ndax ñu mën a jël 30 millions yi. Def na ca poson, andi na ko ba muy teg lekk ga rek, gaaya dal ci kawam, dóor ko ba mu dee. Ñoom tamit ñi lekk lekk ga, jàllal bi ku dee ca poson ba, bàyyi fa 30 millions ya. Kon kuy agressé dañ la agressé waat. Boo guddee fan dañ la agressé nga dee deegu ñaaw gu bon. Soo gàttee fan dañ la agressé ci sa biir bàmmeel, malaaka yi ñoo la fay fekk agressé la. Bu yowmal qiyaamee tamit nga continuer ñi agressé la, di daggate sa cër yi. Buñ ko dajalee ba daggate ko ba mel ne saam, ñi dajalewaat ko, noonu ngay nekkee suma laa yamuutu fiiha wala yaxya. Kon nag yëpp dafa jara daw bàyyi xel yëpp. Wan na la kon, wan nañu imaasu njaalokat yi, wan nañu imaasu agresseurs yi, wan nañu imaasu ñi bañ a julli, wan nañu imaasu ñi bañ a joxe asaka, wan nañu imaasu ñi lekk riba ak ñi lekk alali jirim yi ak ñi xiir lool ci àdduna, ci xenu ay responsabilité yoo xam ne bàyyiwuñ xel ngir matal ca dara. Xanaa dinaa la wax nag imaasu jëwkat yi. Yonentu bi romb na aw nit ñoo xam ne dañuy lekk yàpp. Su ko defee mu ne waaw, ñii yàpp xaaraan wi ñuy lekk te mu nekk médd, ñooy ñan Jibril? Man haawulaay yaa Jibril? Fa qaala haawulaay alladina yakuluuna luxuuma naasi wa yaquuna fi araadihim. Su ko defee mu ne ñii ñooy ñi doon lekk alalu kii, jëw nit ñi di leen xas. Bu ëllëgee dañ leen tegal yàpp xaaraan ñu di ko lekk te duñ ca man dara. Kon kuy jëw nit ñi yaa ngi lekk médd. Ayuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Kooku alquran wax na ko. Beneen bi ci tegu tamit, ñi nga xam ne dañoo ñaaw làmmeñ te mu bëri lool léegi, xaste rek ak wax ju ñaaw, fu mu gën a bonee nga tibbee ko fa. Ñooña yonentu bi Yàlla wan na ko ko ci image bi. Da ko wan daal, ñu indil ko, ñu indi ko ci aw doj. Du ko defee yëkk wu rëy rëy rëy, mooy nag wu mag a mag di génn ca doj wa, waaye li ko xéem bu ca génnee day bëgg a delluwaat te du ca mën a duggaat. Te fi la génne, porte bi mu génnee ci doj wi mënu caa duggaat, muy turu bi. Mu ne ko ñii ñooy ñan? Mu ne ko mooy ñoo xam ne dañuy wax wax ju xëpp ju rëy rëy ci doomu aadama wala ci réew mi. Bu ëllëgee ñi réccu lañ ko doon waxee, wax gi duñ ko mën a delloowaat fa mu nekkoon, ndax wax moom balu fetal la, bu xasee génn rek jeex na, mënatoo koo jëlati. Moo tax nit ki mën naa accidenté, tànkam ba damm ñi tabax ko wala ñi jàng ko mu doxaat, noppam ba dagg ñi ñaw ko, biiram ba ñi xar ko ñaw ko, otoom bi accidenté, pare-brise ba ñi sensé ko, naka nu capote bi lemu ñi tôlier ko. Ñu may wax noonu tôlier yi xam nañ ca dara. Boo demee suufu pont ca ron Kolobaan nga fekk ñu xereñe ñu liggéey ca wàllu woowa. Loolu lépp gaa yi tëggal la ko ba mel na melaatoon ca el yaag capote yaag la ca aju. Waaye nag wax moom boo ci xasee accidenté mënatoo koo defarati, noo gën a defaree mu gën a yàqu. Bala nga koo xam nga wax musiba, nit ñi commencé dal ci sa kaw, nga ne déedéet, waxee wu ma ko ni nii laa ci jubloo. Noo gën a rafetalee rek mu gën a yàqu. Te nit ki wax mooy accident bi gën a bon. Man ngaa nekk ci àdduna, Yàlla jox la succès, jox la nga am carrière bu baax, 40 at di wax luy jariñ ni nga di ci jariñu. Sa benn seconde nga accidenté ci wax rek mu yàq sa 40 atu carrière yépp. La nga waxoon nag, la nga defoon, kenn gisatu ko. Kon yàlla nañu Yàlla musal ci accident wu làmmeñ.
Yàlla nañu Yàlla musal ci accident wu cet, boole bàyyee ñu xel yi, ñi bokk ca ñay wax luy jariñ, te Yàlla dëppale ñoo ñi koy jëfee, dëppale ñu tamit ak ngërmandeem ak yërmandeem. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Moo tax kon kat waxkat yi, bàyyi leen xel seen wax, di wax wax ju rëy ci nit, tegoo ko fenn, sa bakkan rek, tegoo ko fenn, xalal rek, tegoo ko fenn, maanaam ndomba tànk rek. Politiciens yi, bàyyi leen ci xel. Utkatu ndomba yeeg utkatu daraja yi, bàyyi leen ci xel. Ñay firanteeg ñay boddante, bàyyi leen ci xel. Su ko defee, boo ci bàyyiwut xel ba dee tuub ko, ñi fi mujj rek foofa ngay mujj. Su ko defee kon nag, lii lépp ay image la. Yàlla wan na ko ko, waaye wan na ko tamit image wu aljana. Moom daal dafa romb aw xuur woo xam ne xet ga dafa sedd lool. Ngelaw la cay upp dafa sedd, xet ga neex lool ba raw misk. Mu dégg kàddu guy wax: "Hee yow Jibril, hada sawtul jannati. Hee yow Jibril, hada sawtul jannati, lii mooy kàddu gu aljana de." Su ko defee nag mu ne: Yow Yàlla, Yàlla nga ma jox li nga xam ne dëxaloon nga ma ko. Won nañ ko ko. Kon aljana xuur la, xet ga, ngelaw la neex na, mooy climat ba, xet ga neex na, ku ca dugg dootoo teqali ko teraanga. Waaye wan nañ ko tamit waa safara, wan nañ ko imaasu safara ya. Mu dégg kàddu gu naqari, xet gu bon gu xasaw. Mu ne ko: "Yow Jibril, hada sawtu jahannama." Lii mooy kàddu maanaam waa safara. Kàddu ga nag mooy: "Yaa rabbi itini maa waatani." Waay waay, yow Yàlla, la nga ma dëxaloon jox ma ko. Aljaana tamit kàddoom ga mooy: "Yaa rabbi itini maa waatani." La nga ma dëxaloon jox ma ko. Mooy jox ma nit ñu baax ñi, jullikat yi, xoorkat yi, joxekat asaka yi, ñi sàmm seen làmmeñ yi, ñi wattu seen awra yi, wattu seen biir yi, jox ma leen man Yàlla ma teral leen. Bañ fàtte ne mas nañoo jaar ca loola. Safara tamit ne: "Yow Yàlla, yaa waxoon danaa fees de, la am la anna jahannama mina jinnati wa naasi ajmain. Feesaguma, indil ma sama candidat yi gaaw ñu ñëw." Su ko defee kon nag, Yàlla buñ ca bokk, loolu lépp jar naa daw, jar naa bàyyi xel. Su ko defee kon nag, lii de ma tuddal la, lenn la ci loo xam ne nii yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama romb na ko. Wax naa la ko ci yenn ci image yi. Su ko defee tamit nag, nga mën cee déggee lu bëree bëree bëri. Yow sa bopp miy déglu, da nga xam ban nga ci, nga mën a waaj, bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne àdduna amul solo. Boo ko toppee rek mu trompé la, boo ko toppee rek mu yàq la, boo ko toppee tamit rek mu yàqal la. Yooyu yëpp nga jar naa daw, jar naa moytu, jar naa muslu. Li ko mooy boo ci xasee surax, da ngay mujj yàqule, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Àdduna kër ak liggéey la, alaaxira kër ak fayeeku la. Fu ñu war a fayeekoo nag, boo demee naan damay liggéey tamit, du sotti, du mën a sotti tamit. Kallaa innahaa kalimatun hiya qaa'iluhaa la Yàlla di wax, wa qaa'iluhaa wa min waraahihim barsaqu. Kon nag loolu lépp day jar daw. Yàlla nañu Yàlla dëppale ngërmandeem, dëppale ñëw yërmandeem, defal ñu tawfiix ak taysiis.